Wax na ci ne bi mu demee Bakel, vraiment moom am na yoo xamante ne protocole bi ndigalam sax àggu fa, parce que ñi nga xamante ne dañuy aar kaaraangeem la, te bu doon dara dal na ko, kon sénégalais yi dinañ dal ñoom seen kaw. Fi mu daanelee tam mooy vraiment mu ngi ñaanal kookule di Bougane Gueye Dany yegg ci njabootam wala dellu si njabootam si jàmm. Ban taxawaay la président am ci cas Bougane Gueye Dany?
Xam nga président, ma jox la benn anecdote bu nga xam doo ko dégg. Président dafa toog ba si yàgg, ñu annoncé affaire kii yi, nu mu tuddati, résultat yi, affaire yi favorable Bassirou Diomaye Diakhar Faye, cordon bi daw wër ko. Il ne pouvait pas aller à Ndiaganiao.
Dëgg la.
Léegi moom président la. Mais du forcé ni day dem Ndiaganiao. C'est-à-dire dafa am ay règles yu nga xam ne dañ leen établir, pré-établir. Moom bu bëggoon wax bàyyi leen Bougane mu dem sax, ñooñu duñ ko bàyyi. Seen liggéey la ñuy def. Te moom day jalgati. Bu ni woon bàyyi leen Bougane mu dem, dafay jalgati. Mi ngi mel na bi ñu nekk doo dem Ndiaganiao, mu ni jalgati ni damay dem Ndiaganiao, day teggi. Pourtant dafa toog yaru, pourtant namoon na waa Ndiaganiao, namoon na yaayam, namoon na papaam, mais dafa toog. Man mii bëggoon accéder ci président, parfois ñu ni ma non, Birame Khoudia doo accéder. Lu tax? Amoo autorisation, kii dañ koy aar.
D'accord.
Waaw, léegi yow nga bëgg dugg ci dëkk, président nekk fa, gën da ngay dox dem. Et puis ce sont les images qui ont trahi Bougane Gueye Dany. C'est-à-dire au fond mënoon nañu sos bu fekkoon amul ay images, mais tout le monde a vu que dafa jañ dënam di forcer ci kaw policier bi. Ba ñu téye ko ba ko yére mujj xotteeku. Dafa doon forcer. Est-ce que bu taxawoon comme man ni ma taxawee keroog, man keroog, je le dis partout hein, dugg naa di dawal sama oto, jàdd Pentola, fi ñuy wax Pentola.
Pentola, oui.
Xam nga policier bi mi ngi taxaw après Pentola, taxaw ca beneen côté bi. Man ma ñëw di jàdd Pentola, mu sifflé ma, dégguma ko. Pour man bu taxawoon fii peut-être mën na ma siffler, mais man maa ngi jàdd presque à ma droite. Te moom mi ngi sore ci kanam. Ndekete man lay waxal, dégguma ko. Mu taal motoom gaawantu, forcé, mer, ñëw ak tàng, wax na ma sax ay wax. Mais j'ai compris que c'est l'autorité et j'étais très fier de comprendre cela, parce que dafa ñëw ni ma non, kuy dawal te doo dégg, yow mérité wuloo di dawal. Loolu sax wax na ma ko. Jox ma permis bi, ma yëkkati permis bi jox ko. Jox ma carte grise bi, ma yëkkati carte grise bi jox ko. Pourtant waroon na ma bindal attestation. Mu tourné moto bi dem parce que dafa mer. J'ai compris, parce que man kilifa laa war taxawee. Kooku ku ko defee, xëy na maa ko mag, xëy na war naa ko comprendre. Xëy na war naa xam ni kii état d'esprit bi la. Xëy na mën naa xalaat ni sax dafa taxaw ci naaj bi mu metti. Yooyu yëpp dama koy xalaat. Looloo tax ma gaare. Mu ni ma gaareel, gaareel. Ma gaare oto bi ndànk, wàcc, tëj oto bi, dem Télé Sénégal, def sama émission ba pare, dellu si ndànk. Taalaat oto bi, dem seet fa mu ndax mu nekk, fekkuma ko fa. Loolu yëpp ça ne m'a pas énervé parce que je suis content, c'est l'autorité, mais ce sont nos enfants. Ñooñu suñu ay doom lañu. Ba pare dañ leen jox ni leen aar leen lii. Parfois il arrive sax ñu def ay erreurs, ñun dañ leen war a tolérer, mais nag waruñu ñu mel noonu ñun ñu taxaw di jëyanteeg ñoom. Loolu day indi fitna. Et puis buñ koy def, il y a des enfants qui nous regardent. Et un politicien est un modèle. Képp ku nga xam ne da nga siiw, yow mii, tu es un modèle actuellement. Parce que ñu ngi lay gis ngay génn ci écran yi. Tu dois avoir un comportement exemplaire. Surtout que bu fekkee am na un gouvernement bu nga xam ne ñun gundu xataaluñ kenn. Ñun tëjuñu kenn. Ñun la ñuy def mooy yoon la ñu bàyyi muy def liggéeyam. Ñun jëluñu ay dossier di ci teg suñu loxo. Ñun jëluñu sénégalais yi ñuy génn, ñu jël police ak gendarmerie yëpp def ci dëkk bi. Loolu bu amee, yow tu as le droit de résister, parce que am nañ koy comparer. C'est pas comparable. Contexte yi bokkul, environnement bi bokkul, situation yi bokkul, conditions yi bokkul. Mun loo ko comparer. Il faut comparer ce qui est comparable. Mi ngi mel na tey Arona Coumba Ndoffène, ma def digression, li mu wax PSE, ñu jël ko copier ko ci plan bu nga xam ni Senghor moo ko defaroon, alors que contexte yi bokkul, environnement yi bokkul, nombre de personnes yi nga ko doon proposé bokkul, nombre de chômeurs yi bokkul. Nga jël plan bu Senghor defaroon textuellement, changé woo ci virgule, ñëw teg ni mooy PSE, day échouer.
C'est sûr.
Donc loolu mooy problème bi. Il va falloir que nit ñi dellu si à la raison. Comme Ni mu ko waxee, ñun ñëpp borom kër lañu. Bu ñu doon su cago, man keroog dama julli ji ba ñëw di xalaat Bougane, mais sama rangoo ñu tuuru. Parce que maa ngi xalaat borom kër bu ñu jàpp yóbbu ko Tamba bàyyi ko foofu. Mais moom it dafa war a xool ni muy defee. C'est la même chose que commissaire Keita. Maa ngi leen di ñaanal Yàlla ñu génn. Maa ngi ñaan justice sax bu fekkee ni am na clémence bu ñu mën a au nom de kii, man maa ngi ñaan pour ñu bàyyi leen. Parce que jaru ko, parce que dafay metti ci xol. Mais nag ñoom tamit il faut ñu am éthique ak déontologie ak morale. Dans la politique, il y a l'éthique, la déontologie, morale, c'est extrêmement important. Mais boo ko mënul respecter, da ngay jox exemple suñu bu bon suñu doom yi. C'est ça le problème.
Ayca, président dellusiwaat na ci lenn muy menace verbale yi nga xamante ne jot nañ ko dégg fan yi, koo xamante ne xam naa peut-être boobu sax ça va à ci kaaw Barthélémy Dias, moom mi taxaw naan le 30 damay ñëw, 82 morts doyu leen, kon nañu dem, genre mbir yooyu. Président dellusi na wax ne vraiment na ñi nga xamante ne ñoom ñooy policiers yi nañu moytu affaire yooyu noonu.
Oui, nañu dal. Defe naa Barthélemy sax, defe naa c'est excusé hein.
Non, si saaga bi la excusé wu.
Oui, non, xoolal nga dem bay saaga.
Waaw, mais bi mu paree ci saaga bi nee na day dem Tamba te 82 morts yi tamit bu dee doyul nañ ci dem. Loolu la wax, loolu c'est les paroles de Barth.
Waxu naxasa xandang la. Du dara. C'est-à-dire au fond kii wax aussi bu ko kenn joxul considération, parce que moom fii la taxaw sànni pistolet, saaga, yooyu yëpp def na ko. Donc on connaît l'homme. C'est-à-dire au fond dafa dalul. Au fond, moi j'ai jamais été d'accord pour qu'il soit maire de Dakar. Nit kilifa da ngay dal, da ngay dal. Am na yoo xam ne situation yu amee, yow war nga am un comportement responsable comme Bassirou Diomaye Diakhar Faye tey. Au fond am na ñu bare ñuy wax di menacer gouvernement, di def lu nekk. Naan damay ñëw nangam, mel na ñoom ñoo moom justice. Te moom joxe na exemple, wane na du influencer benn yoon justice. Waa léegi lu tax nag ñoom ñi nga xam ni du ñu président, du ñu dara, ñu bëgg di menacer, di def lu leen neex? Président daf leen jox exemple. Et je l'ai dit, un président est un modèle. Heureusement il est ce modèle-là qui apaise la situation. Dañu war a roy ci moom. Parce que mënoon na utiliser dooleem. Ñun gis nañu ñu nga xam ni dañ doon utiliser li ñu leen joxoon kam ay moyens de l'État di faagaagal askan wi. Moom deful loolu yëpp, mi ngi wàcce boppam. Donc il faut que ñu jël exemple ci moom. Donc Barthélemy ak jëpp nañu dal. Parce que aussi sénégalais yi duñu leen topp ci loolu. Ba mu fa demee dañ ko doon yooxoo. Yooxoo boobu moo ko metti, mu mujj saaga. Mais loolu ba mu rëccoo ba pare, waru ci woon teg leneen lu nga xam ni day tilimal ba pare. Il faut que ñu dellu si, c'est-à-dire Yàlla ki ko gënal mooy ki gën a woyof. C'est extrêmement important. Gis nga lu bari rëy rek la. Gis nga ñu bari tey waroon nañu mën a ñëw ànd ak Ousmane Sonko dox dox bi, mais dañu rëy. Te man mosuma noppi di dox ci ñi doon ànd démb ak bërki démb. Ñu ànd nekk benn. Erreur du ñàkk, mais bu amee ba pare, c'est pas la peine de tirer sur la corde, xëccoo politique du loolu. Aujourd'hui le Sénégal dafa nekk ci ay raay yu nga xam ni képp ku bëgg Sénégal, képp kuy patriote, yaa ngi taxaw pour que réew mi dox. Parce que plan bi ñu jox muy référentiel bi dafa doon lu nga xam ni bu ci ñëpp jàppee mu dox. Et on appelle tous les Sénégalais. Donc faites preuve de dépassement. Lii dafa war a nekk une fête, comme ni ko président waxee, c'est l'idéal. Bu ko defee ñuy doo tooñante. Man est-ce que xam nga ni man sama digganteeg Mansour Faye fête la mos a nekk ba ñu xamante mag di def politique ba léegi, tooñante rek. Dinaa leen duma non booy doo ci kese. Ba biñ ñu gañee ma ni ko waxoon naa la et cetera, ah yéen du ngeen dara, yooyu rek kaf la guddeeg bëccëg suba ak ngoon. Amuñu benn animosité, amuñu benn animosité. Mais loolu nag civilisation la, c'est-à-dire ku civilisé la. C'est-à-dire am na yoo xam ni vraiment ku koy def da ngay nekk sax nit, da ngay dafa animosité la quoi, yaa ngi friser l'animosité et ça c'est pas bon. Ñun nous sommes des êtres humains. Dañu war a taxaw taxawaayu mat sëkk. On tend vers ça ba nga xam ni am na yoo nga xam ne dañ ko war a dépasser, dañu war a jël de la hauteur sur le plan politique, mais daf fi jógee. Et puis nous devons servir les générations futures et singulièrement nous devons servir d'exemple. Exemple, c'est extrêmement important. Parce que da nga am ay njaboot, da nga am ay sët, da nga am ay lu ne lu nga xam ne ñu ngi lay xool di war a jël ci yow exemple. Donc boo comporté woon na nii dafay doy waar.
Ñetti moo delsi na ci discours président muy responsabilité, retenue ak.
Ak modération.
Oui.
Waaw,
Responsabilité, retenue, modération, je l'ai bien noté. C'est extrêmement important. L'esprit de responsabilité mooy mu wóor la ni attention, am na loo xam ni boo ko waxee mën na jur ba dem ci ay dee. Xam nga boo nee 85 morts am ci bu ngeen bëgg mu dolli, bu ngeen bëggul mu dolli, loolu mën na la dugal wax ju lay dugal la, ndax ëllëg mën ngeen fa dem sa noon sax créer problème ba mort am. Dañ naan yow yaa waxoon ay mort dafa am, kon yow la. Te moom Barthélemy dafa war a teey, ndax moom affaire yu Ndiaga Diouf bii ba léegi sotteegul. Waaw, kon est-ce que warul am retenue tuuti? War a xam ni véritablement, mais ñii, ce ne sont pas ses ennemis, ce sont ses adversaires politiques. Donc loolu mooy esprit de responsabilité. Retenue mooy nga fexe ba xam fa ngay yem, bañ a dépasser les bornes. Da ngay gis koo xam ni comme ku mel na Samba Ndiaye tey. Mais lu tax ñuy wax, mais Samba Ndiaye munoon na opposé wu ci Ousmane Sonko, opposition bu nga xam ni day nekk lu nga xam ni lu radical la. Waaye lu ñu teg ci yoon la. Loolu mooy retenue. Dafa dem ba dépasser les bornes, ba tey loolu daf ko rattrapé. Te am na ñeneen ñu fi ñu nommé ñu nga xam ni véritablement suñu adversaire loolu nañ, mais tey kenn critiqué wu leen noonu. Parce que dañu am retenue. Donc retenue, c'est extrêmement important. Modération, c'est la même chose. Modération, mais da ngay looy wax rek bu ci ëppal, nañu bàyyi ëppal bi. Gaañee dañoo ëppal.
Ah bon?
Te ëppal day indi problème, parce que ëllëg mën nga rëccu du wees, mën nga dem ba si yàgg nga Yàlla boolewaat leen ci lu ngeen war a ànde. Maa ngi koy wax keroog ku mel na Anta Babacar Ngom. C'est extrêmement important, je la cite parce que dama ni ko Anta, mu ne ah, ma ni ko yow boo demee Assemblée nationale looy liggéey? Mu ne Assemblée nationale bu fa defee dafay toogal peuple bi, ndax moom dafay def loo xam ni lu peuple bi bëgg moom lay topp, li peuple bi bañ moom lay kii. Ma ni ko kon man nag yow bu ñu fa dajee kon dañuy nekk ay xarit, waaye ndax yow lii nga wax man loolu laa fay taxawee, parce que man du ma fa taxawal parti, du ma fa taxawal sama poche, dama fay taxawal peuple bi. 3 P yooyu, 2 P yu njëkk yi dama koy dindi fee, P bu mujj bi moom laay def mooy taxawal peuple. Bu ma fekkee damay taxawal peuple bi, moom mu war a taxawal peuple bi, kon du suñu liggéey day neex.
Day yomb.
Donc loolu mooy problème bi. Il faut ñu am de la modération, retenue ak responsabilité, c'est extrêmement important.
Président tamit dellu si na ci redressement. Moom mbirum redressement gàtt gàtt dina ko ñambaas ci ay waxam, parce que nee na li ñu tàmbalee def.